Salaamaaleykum sama mbokk internet yi, sama mbokk téléspectateur, téléspectatrice. Tey dañu teewe woon fii ci stade municipal de Passy pour rencontre entre Jamono ak Étoile. Match bi muy doog a commencé, comme vous le voyez. Voilà, comme vous le voyez, yéen sama mbokk internet yi, maa ngi leen di ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen.
Jamono. Waaw, moo nekk bleu blanc yi. Ok, Étoile mooy kii bi, vert bi.
Waaw, comme vous le voyez, waa ASC Jamono ñoo sol bleu vert bleu blanc bi, waa ASC Étoile ñoo sol lii di vert jaune bi. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ci biir match bi, dara comme dara amagul ba tey, 0-0. On voit que le match, ça déroule bien, voilà.
Ana sa caméraman bi, sa wumel te daa sonn wala.
Voilà, match bi mu ngi daw, lépp ci biir terrain bi lay xewee. Gis nañ ni que gars yi ñu ngi commencé, ku ci nekk yaa un blessé. Gis nañ ni que am na koo xam ne am na ko taclé, laal ko daal. Y a zéro but ba tey moo am. Y a rien de spécial en tout cas, mais ça déroule bien.
Jël benn.
Teel micro bi noonu, man mën naa di ma dama nekkaale sa glace. Ayca, jaa ngeen jëf suñu téléspectateurs yi ak mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñëwatiwaat nañ ci stade municipal bu Passy. Ba léegi ñu ngi ci championnat zonal zone 6 bu Passy. Tey jëlee nag ASC Étoile moom mooy laale ak Jamono. Donc Étoile ñoom ñoo sol maillot vert jaune yi, am trait yu blanc yi. Donc su yeegum nañ lu tolloo ko 4 minutes, toujours 0-0. Comme ni ngeen ko doon tàmmalee saa su nekk rek, public bi ñëwaat nañ. Voilà, les Croix Rouges ñoom it ñu ngi sur place, gaa ñi ñëpp a ngi fi, supporters yi commencé nañ yëngal nànk-nànk. Passy TV, comme niñ ko baaxee woon, déplacé waat nañ seen équipe ñëw ngir dabu seen bànneex. Lépp lu manti xew si biir dëkk bi, ngeen man di ko toppandi si sunuy antenne.
Ànd si ak seen i reporter yu xarala ak seen i caméraman Seydou Sow, Abdoulaye Thiam, Mbose Mbaye, ñoom ñoo seere lépp lu aju si wàllum image. Ci kaddu yi ngeen man di si am Mohamed Touré, Lampar, Pape Ali Bitey, Khadija Badiane, voilà, ak suñu yeneen reporter yi Ndeye Amiba, Mama Diop. Voilà, kon jàppale ne ba léegi nii ñu ngi si jongante bi, mu ngay wéyandi ci stade bi. Numéro 6 bu Jamono, attention, numéro 7 ba mu ngay contrôler, def na passe, ku koy laal, mbëkk nañu ko. Attention, numéro 3 ba léegi bu Jamono moo ko yor, mu ngay contrôler ndax dafay centre, mu ngi cherché ay ca, def na centre, mbëkk na ko moom défenseur central bu Étoile bi, mu dem si numéro 12 bi, numéro 10 bu Jamono marqué na ko, jël bal bi, ñu ngi koy joué pressing ci kawam. Attention, voilà, ba léegi ñoom waa Jamono wala Étoile jël nañ bal bi, ñu ngi koy contrôler, mu ngi ci excentre droit bi. Ay ca, numéro 17 bala moo ko yor, talonnade à la Zidane. Ah oui, ah oui, ah oui, waaw, kooku geste Zinedine Zidane la, numéro 7 ba but Étoile. Attention, ba léegi ñàkk na ko, jëlaat ko, ña ngay doxal. Waaw, jël nañ ko ñoom waa Jamono. Bal baa ngi ci numéro 2 bi, latéral droit bi, centre, voilà. Ayca, voilà, génn na tous. Non, arbitre, voilà, nee na bal bi waa kii ñoom ñoo ko moom, waa Étoile ñoom ñoo moom tous bi, waa Étoile ñoom ñoo moom tous bi. Sànni nañu ko, numéro 7 bi mbëkk na ko bu, attention, bu Jamono ba léegi mauvaise contrôle, ña ngay doxal. Voilà, coup franc, coup franc am na pour ASC Étoile. Ay maillot jaune ngay gis nag ci stade Passy bi. Voilà, ay maillot yu rafet yu rafet, ay vert jaune, ay bleu blanc, voilà. Ayca, na ànd ak football bi rafet. Dégagé nañ ballon ba, dem na directement ci gardien bu Jamono bi. Dem na si gardien bu Jamono bi, moom moo takk seen capitaine bi, dégagé na bal bi si milieu du terrain bi, numéro 7 ba jël na ko, mu ngay joxal passe. Aca, bien passe, oh voilà, très bon tacle, tacle na ko mooy. Aca, ñoom waa Étoile, oh, Jamono li ñu football rafet na. Hors-jeu am na, hors-jeu am na. Oh, hors-jeu bi dafa xaw a pénalisé, dafa pénalisé arbitre bi. C'est parce que ki génn hors-jeu dafa tëj boppam, bàyyi keneen mu roccee ko pour ñëw jël bal bi. Mais finalement arbitre bi comme yëkkati na drapeau am, c'est pas l'appel mu koy deltuwaat ci suuf. Mais xale yi ñu ngi joué daal lu jaar yoon, donc mentalité bi mu ngi fi feeñ bu baax a baax, parce que nemmeeku nañ match démb bi. Attention, numéro 7 bi mbëkk na bal bi, attention, voilà, aywa, numéro 8 ba def na passe, gaa ñi jël nañu ko, mu demaat si numéro 6 bi. Ba léegi seen numéro 7 bi mu nga tëdd ci suuf. Voilà, mu nga tëdd ci suuf, arbitre bi taxawal na jeu bi. Ay ca, Khadija.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee, en ce moment arbitre bi arrêté na match bi juste pour xam sunu joueur bi numéro 7 bi y a quoi en fait. Di leen waxaale de passage, di leen invité ngeen dem abonné sunu chaîne YouTube bi Passy TV, te laal cloche bi, comme ça vous pouvez avoir tous nos actualités yi nga xam ne tey moo xew biir Passy. Te ngeen xam ne lépp lu xew Passy rek, Passy TV ngeen ko mën a amee, mu leen di jox lu leer naññ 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 te wóor aussi. Ñu xool nag arbitre bi lan la fas yéene def pour ñu war a mën a tàmbaliwaat match bi mu gën a jax. Waaw, ça se voit que ni match bi moom ça déroule bien, parce que les supporters ñu ngi ci ginnaaw di nga di wane ñoom li nekk seen xol. Ñii ñu ngi kaas, ñii ñu ngi jubilé, parce que gis nañ ni que match bi ça déroule bien. Donc di leen bàyyi ak Touré mu reporter leen match bi, faram fàcceel leen li nekk ci biir match bi lépp lépp lépp. Quant à Khadija nag, maay gérer commentaire yi, waaye nag yaa un mbëkk nag, mbëkk am na.
Waaw, jaajëf Khadija. Attention, passe ba baax na, numéro 7 ba mu ngi dàq. Attention, attention, voilà, retrait na bal bi, dem na ci Loxoy gardien ba bu jokko ba sànni na ko, mbëkk nañu ko ñoom waa. Aywa, arbitre bi nee na coup franc am na, parce que bi muy mbëkk, gars yi dañ ko def ko ci pomi nañ di ko def gooto gooto tey def nànk-nànk bañ a gaañante ndax pom yi mën a yegg. Voilà, ñoom waa Étoile ñoom ñoo yore bal bi. Voilà, seen numéro 11 bi dégagé na bal bi, récupéré nañu ko ñoom waa Jamono, récupéré nañu ko seen numéro 7 ba gauche la, sànni na bal ba, sànni na bal. Attention, attention, peut-être, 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 but! L'ouverture de score, l'ouverture de score de l'ASC Jamono, numéro 3 ba. Allah ya salaam, ya salaam! Hadaful awal, hadaful jamil li Jamono, Jamono wahid li Étoile. Naam, الآن لابد أن تكلم اللغة العربية. والله جميل، جميل جدا، الهدف الجميل لجمانو. نعم والله فرحنا، فرحنا بكم في كرة القدم بين.
Waaw, pour mieux vous expliquer, moom mu ngi wane mbégteem di ko wax ci en arabe. Instant bi kontaan bi moo ko jàpp ba mu ngi làkk naar, mais gis nañ ni que waa Jamono ñoo door première bi 1-0. Waaw, affaire bi macha Allah neex na. Gis nañ ni que am bi am na match bi daal, ça se voit que ni ça déroule bien, mu ngi jax, mu ngi neex. Man lii laa bëgg, xaw a yëngu tuuti, nay métti, parce que footballu góor moom warul yomb, dafa war a métti ndax da yëfi góor la, warul am dara lu yomb. Gis naa ni que nag Touré mu ngi reporté en arabe. Touré, s'il te plaît waaye.
Ayca, ayca, أيها المستمعون الكرام في كل مكان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. الآن كرة القدم بين الكرة القدم بين Jamono wa Étoile. Voilà, kon jongante baa ngay wéy diggante Jamono ak Étoile. Seen numéro 3 bi nag moom moo dugal bii bu rafet, parce que dafa tenter agitation ba léegi ñoom waa kii démérité wuñu. Récupération, oh, hors-jeu, finalement hors-jeu. Match bu neex ngay gis tey ci stade bi, c'est parce que ñaari équipe yi dañoo ñemewante te kenn ku si nekk dafa bëgg a wane boppam. Donc Jamono équipe na yàgg tamit si dëkk bi, donc seen match du ndaw, mais am na joueur bu tëdd, seen numéro 15 bu Étoile moom moo tëdd. Voilà, ASC Étoile, seen numéro 15 bi moom moo tëdd ci côté ligne touche bi. Arbitre bi mu ngi koy laaj qu'est-ce qu'il y a, lan moo la dal, ndax mën nga jouer waat, kan moo la laal. Voilà, mu ngi sukk mais sori wut fi nga xamante ni moom moo di ligne de touche bi, mu ngi si pegg waa Croix-Rouge yi. Ñoom nag jóg nañ en cas bu mënalut boppam dara, ñu jéem koy soigner tuuti. Donc match bu nar a neex tey ngay gis par rapport ak yeneen match yi, parce que bal bi mu ngi déroulé te ci suuf la ñuy teg bal bi, te ñaari équipe bi football bu set wecc bu leer lañ indi. Ayca, waa Jamono, Jamono ñu ngay doxalati, numéro 11 ba Jamono mu ngay contrôler, mu ngay contrôler. Attention, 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 peut-être deuxième bi. Oh, oh, mauvaise passe. Oh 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 oh, bu siggi woon, bu siggi woon day door rek kër ga lakkaat. Te xam naa ne bu caaxi feesee xoli feex, waaye xoli waa Jamono yi lay doon nag. Ayca, non, match bu neex ngay gis Khadija tey.
Waaw Touré, match bu neex nag mu ngi am. Gis naa ni que waa Jamono tey mooy loolu de, affaire yi xaw na tàng de. Waa Jamono nag mayewuñu dara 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 ba dara booloo jeex, comme ni ko Touré waxee rek, bu caax yi feesee rek xol yi féex. Waaw, kon na xol yi féex, na xol yi daa war a féex, ndax tàngaay bi àndut ak ay xol yu tàng. Waaw, mooy loolu. Mais waa Jamono nag, waaw, y a des forces, ah, y a des forces, Touré.
Voilà, man daal moom en tout cas xamaguma score bi fan la jëm, mais match bi tey képp koo xamante ni tey ñoo nga stade sa xol dina sedd, parce que nim li wolof di wax ne cin bu nar a neex su baxee xeeñ, parce que football dafa war a am ba pare ay bii mën a rafet. Attention, oh, encore hors-jeu, encore, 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 encore. Oh Khadija, ak ni tey match bi du yomb.
Non, mënul yomb, match bi mënul yomb, mais man sax man je comprends plus rien tellement que affaire bi dafa jax. Instant bi mooy loolu, maa ngi topp bal bi nii fu ne, mais Touré, affaire yi metti na de.
Jamono tey dañoo pare pour yëngal Jamono.
Dama leen ne Jamono dañoo pare pour yëngal jamono. Je pense que li ñuy tànte nii daal, bu Étoile xawee kii tuuti rek, séntu naa ne biddiw bi du mën a fénq fajar gi, te biddiw na dafa war a ñëw timis ba fajar. Waaye mais jamono ji ni ma gis ni jant bi moo tàng nag. Xam nga bu jant tàngee biddiw du feeñ. Moo tax nag xëy na buñ demee ba mu bëgg a nekk ay mi-temps ki yooyu, peut-être bu jant bi xawee sedd, étoile yi mën nañoo feeñ.
Kon jant bee tàng moo tax biddiw mënul feeñ. Waaye tamit nag affaire yi métti na comme ni ko Touré waxee. Amaan na kon li naaj bi tàng nag moo tax waa Jamono di yëngal. Waa Jamono ñu ngi yëngal jamono, ñu ngi tukkal jamono fi jamono toll nii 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 ak fi mu réew toll. Waa Jamono ñu ngi koy yëngal, waaw.
Waaw, capté na ko moom gardien bu Étoile bi nga xamante ni numéro 3 bi dafa jàkkaarloog moom, na ko rang bal bi, après mu pel ko mu jëm ci kaw, mais bal bi puissance bi moo tax mënul koy laal. Xam nga lan la may fàttali? Real Madrid Chelsea si Ligue des champions bi, li leen séparé tuuti rek mooy ke bal bi dañ ko dóor si transversal bi, mu ñëwaat, Timo Werner dem rek mbëkk ko. Bii nag dañ koo dóor, gardien bi bëggoon koy aj, léegi finalement puissance bal bi moo tax attaquant bi dafa dawaat rek mbëkk bu simple, caaxe fees xolif jamono yu féex. Kon jongante baa ngay wéyandi ba léegi, mais ay gauche yu neex nag laa fi gis. Non, match bi tey match bu neex lay doon.
Mais Touré, man foofu dafa sori sax sama njort, mais xam nga lan la may fàttali nii instant bi? Match Juboo ak Jamono bii passé. Xam nga boobu noonu c'était super, y avait du force. Xam nga gisoon nañ lépp si biir stratégie, xam nga doole lu nekk gis nañ ko si biir match bi. Match bi instant moom laa gis fii nii, man moom laay dundaat nii en même temps.
Waaw, loolu la. Xam nga jamono ja nga gisoon, jamono boobu moo nekkaat nii. Donc ni ma la ko waxee, Jamono ak Juboo boobu ngay tudd dafa bokk si équipe yi yàgg ci biir dëkk bi, te dañoo nekk ay équipe yoo xamante ni ay équipe yu bañkat lañ. Boo xoolee, su ma juumulee, équipe bu Jàmbaar, yaakaar naa ñu ngi ko formé si biir Jamono. Donc kon Jamono tur bu fi yàgg la. Ayca, ña ngay doxal, ña ngay doxal, numéro 7 bi, Besandré, Besandré peut-être, oh, Jamono.
Jamono mu ngi xaw, mais mu ngi toogoon di xalaat genre bal bi nan la, fan la war a jaar. Bul xalaat, Kaana du xalaat. Match bi instant bi mooy loolu, yëfu góor la, Touré.
Oui.
Kaana du xalaat de, numéro 7 bi daa mel da doon xalaat de.
Non, numéro 7 foo ko mës a gisee duñ ko solal cuune. Gis nga équipe boo mënti dem ba ci tubaab bi, numéro 10, numéro 7 duñ ko solal cuune. Dafa nekk numéro yoo xam ne ñuy toj rek ñoo koy def. Moo tax nag seen numéro 7 bi ak ni wicca xam yi may gis nii bu dakkul te loo ca xamul gauche la. Te gis nga centre bi mu def ci pied droit bi, loolu day voilà Gambien. Kon Gambien bi nar a ñëw toj Sénégal nag. Ma ne ko si Gambien bi nar a ñëw toj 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 Sénégal. Xaw ma gars yi dinañ ko mayem. Waaw, suñ waa carrément xam nga, voilà, xam nga Passy TV. Waaw, mais man am naa 4 points ba léegi, maa ngi ci course bi, Renaissance naataange.
Damay ànd ak yow fi mu ne nii, maa ngi si waa Jamono ba keroog jamono changé.
Ah non, kenn ku nekk koñ ba nga dëkk ngay bégee. Man maa ngi ci Renaissance naataange. Ñun moom na suñ xol yi di naat, na victoire yi di bëri rek. Voilà, kon jàpp leen ne ñu ngi ci rencontre ba ba léegi. Attention, joué gum na ñooño 25 minutes. Ay waay, ay waay, ay waay, match baa ngay gën a tee neex. Yaa salaam, ma Aliou Cissé mbaa du ñëw seet si fii? Man ndax Aliou Cissé du ñëw seet si fii? Bu dee Congo Brazzaville dafa manqué ay éléments. Ñu fàttali leen ne ni ki ëllëg le Sénégal war a laale ak Congo, mu nekk match bu am importance demain incha Allah, mardi le 7 novembre. Ñuy ñaan Yàlla may suñu gaynde yi ndam encore, ndax Coupe du monde lañ jëm. Bu ñu fàttale ko rek, Coupe du monde 2018 bi ñu qualifié, donc dugal nañ ci gafaka gi si wàllum sport bi lu toll si 7 milliards, te loolu rek bonheur la. Ba tax na kon mat naa ñaan qualification bi.
Rek da ngay am 7 milliards.
Jeex na. Donc kon loolu jar nañu ñaanal gaynde ñu gagné Congo foofu. Attention, match ba ngay dox ba léegi. Ñoom waa Jokko ñu ngi jokkool, wala boog Étoile ña ngi koy doxal ci seen i biir. Aywa, mais nag ñi seen défense yi dañoo am vigilance. Ñoom waa Jamono dañoo pare tey.
Jamono tey dafa pare pour yëngal jamono. Ayca, o xale bee ko bëri manière. O waaw, la hawla wala quwwata. O ay juróom-ñaar ba lonkati na ko càmmoñ ba, perte na bal ba, toujours ma ngay bañ, lonkati nañ ko. O arbitre nee na ko tegal, arbitre nee na ko boo daanoo bokkatoo, parce que boo bëggee lonk buñ la dëggee.
Seen match bi kii nga Seydou.
Ah Touré, Touré, man kontaan naa. Waa Jamono am nañ tas de. Waa Jamono fi mu ne nii maa ngi fi gis lu ne. Maa ngi doon xalaat ni numéro 7 bi nii, mais numéro 6 bi tamit ni mu duggee nii, yaa ngi gis numéro 6 ni mu fooyaa xale yi.
Non, tey moom bul kontaan ba far nag. Tey sa équipe joué wul, sa équipe joué wul, mais man si li ma kontaan mooy football bu rafet bi fi am si ñaari équipe yëpp. Voilà, si ñaari équipe yëpp. Tey li ma lay wax rek, cin bu naree neex non su baxee dañ naan kii rosimbil plat bi da nga koy xam, voilà.
Kon nag cin bu naree neex moom su baxee xeeñ, waaye li ma gis nag moo tax nag ma ne la faw ma xaw a gedd nag ñëw nag far waa Jamono.
Ah non, kon bu gars yi égalisé da ngay rus, ndax football lu ne nga ca biir. Très bon tacle, corner, corner. Xam nga football ak bëree yëpp reenu ñaam bi la njëkk a fecc. Arbitre bi lum tiire nii, arbitre bi lum tiire nii. Ah, arbitre bi dafa gëj a ñëw terrain xanaa. Lii corner la mu ti signalé hors-jeu yu kenn xamul. Voilà, Khadija, maa ngi la doon wax sànq na la football da nga gagné mbaa ñu gagné la mbaa nga am match nul. Te instant bii nii kenn xamagut kuy moom ndam li, ndax njëkk a fecc taxut a mu jéeb géew. Attention, numéro 11 ba bu Étoile bi jokkalante na ko numéro 9 boobu, numéro 9 boobu ma ngay dem. Attention, attention, eh, coup franc bien placé, coup franc bu baax, moins de 1 mètre, moins de 1 mètre rek mu dugg si zone de pénalty bi, surface de réparation bi. Laa ilaaha illallaah. Waaw, attaquant da ngay xaw a yeewu, parce que bu bëggoon a forcer waat pour dem dina perte 10, perte lastique. Voilà, numéro 14 bu Jamono jox nañu ko carton bu jaune bi, na ko dernier défenseur nga, da nga koo teq te loolu bokkut ci pom yi. Soo ko defaatee nag ñu tamaate la nga dem sangu ji, te bu ko defee mën na pénaliser sa équipe. Kon avertissement baa ngi noonu. Aca Khadija, Khadija, match bi tey képp ku bëgg football boo ñëwee sa xol dina sedd.
Waaw Touré, comme ni nga ko waxee rek, comme li may faral di wax à chaque fois mooy mag lu ko xas ba yëkkati rek, c'est parce que daf ko ñor wala daf ko jaral. Gis nañ ne que match bi moom, macha Allah, gis nañ ne football bi rafet na, ñu ngi def yëfi góor, ndax ni may wax rek chaque jour, yëfi góor daa war a métti, warul yomb, te loolu rek laa fi gis. Gisuma fi dara lu yomb, ndax Khadija nag moom bëggul lu yomb nag, moo tax yëfi góor daal gis naa ko fi. Man j'aime pas le sedd daal.
Waaw, mais Khadija, yaa ngi naan yëfi góor, mais yëfu jigéen tamit, parce que gis nañ quatrième arbitre bi tey jigéen la. Oh, attention, oh, ballon, sortie de ballon. Voilà, mel na ni corner la, parce que dañ ko dóor mu dal ci mur bi, ñu dóoraat ko, am ku ko contré, mu génn corner. Numéro 12 bu Étoile passe na ko numéro 10 ba. Attention, da ngay perte bal bi, duñ la ko may. Voilà, lii yëpp dóor ba gënoon ak yomb. Voilà, bal bi génn na ca tuus ya. Loolu yëpp centré woon ko moo ko gënoon a yomb. Voilà, léegi tey ñu yoote lu toll ci 25 minutes. Léegi tey ñu, voilà, ñu ngi ci 25 minutes de jeu bi, toujours 1 à 0 faveur de Jamono bi marqué par le numéro 3. Attention, waaw, yooyu yëpp ci ay ngalaju gardien la. Boo ko jegee pour mu protéger boppam, mën na laa weq wequm saay-saay boo xam ne loo ci góobee rek gar ko. Arbitre bi am na lum signalé, mais yëgoowut ak arbitre central. Aca, attention, attention, oh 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 oh, voilà, contrôle bi dafa ëpp, gardien bi ñëw bokk si jàpp ko. Aywa, ña ngay, oh, perte waat nañu ko ñoom waa Étoile, ñoom waa Étoile perte waat nañu ballon ba, mu nga ca tuus ya. Ok.
Waaw Touré, mais nag dafa am lu ma jaaxal nag, biddiw du fent bëccëg.
Biddiw bu kër gi seddee la war a gën a mën a fent. Ça se voit que ni tey instant bi waa Jamono mooy loolu de.
Moo tax ma ne la jamono jant lañ nekk. Xam nga ne jant bu fenkee biddiw du feeñ. Looloo tax moo tax jamono ñoo yëngal jamono, te jamono ji jant baa ngi tàng jër. Ñun fi ñu toog sax ñu ngi ñaq parce que si naaj la. Si jamono boobu la jamono di yëngalee stade bi, te si lañ yëngalee caaxi. Moo tax nag biddiw bi mën a gut a feeñ. Mais nag attention de, nu muy nu ker di gën di seddee, biddiw di gën a jege sansam. Kon mais man li ma jaaxal fii, ay gaucher yu neex ngay gis fii daal, te mu mel ni Aliou Cissé dafa xaw a manqué ay gaucher. Est-ce que du ñëw seetaan si fii si stade Passy bi ba xam dina fi am dara am déet?
Si bu ñëwoon dafay am dara. Gis naa ni que ay jeunes yu xarañ ñoo fi nekk am.
Centre ba, attention, mu ngi koy jékki-jekkal, mu ngi koy jékki-jekkal. Numéro 7 ba, gaucher la, gaucher la, raxas, la ilaha illallah, raxas ba mooy na da koo wiccut, da kaa raxas ta wiccut ko. Ay mbay acca doxalal.
Man tey moom Touré, tey dama laa bëgg. Reporter bi di waxee rek, gis ngeen match bi, moom mi leen di faram fàccee li nekk ci biir match bi yëpp. Ah, comme li mu wax rek, naaj bu tàngee moom biddiw mënta fent, waaye kër gi nag fu mu ne nii kenn mënul may sa morom dara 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 ba dara booloo jeex. Ñu xool na fan la wànnent di mujjee ki ay gëtam, ndax kenn mënul wax fii la match bi di yem, kenn mënul wax kii mooy gagné, ndax jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaye ñu bàyyi leen itam ngeen seetaan match bi rek. Di gërëm aussi Seydou, sunu caméraman bu xarañ boobu géré wàllum image bi. Maa ngi leen di jox Touré. Gis ngeen ni que match bi instant bii ni gaa yaa ngi xalaat, gaa yaa ngi xalaat te kaana du xalaat. Bàyyi ma jox leen ñu reporté leen nag.
Ayca, kon yaa ngi doon laajte fan la wanentu di mujjee ki gëtam. Jamono ji nag bu dee am na ku wanentu, mooy kiñ mënee gum benn bal ci dara. Voilà, ndax dana ko wàllam du ko wàll nag, loolu la ñuy xaar. En tout cas ñoom ba léegi démérité wuñ. Attention, coup franc am na de, coup franc am na. Yooyu day yàqum digg, saaru yooyu day yàqum digg. Buñ la ko xasee ba def, buñ la sisooy rek gaawal tëdd ci non booba nekk di dëgër dëgërlu, mën nga am benn déboîtement bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Aca, kon ñu ngi ca 28e minute ba, toujours 1 à 0 faveur de l'AS Jamono. Aca, centré nañu ko, gardien ba génn na, dóor na, demut. Oh yaa habibi, lajj na, lajj na, ngand maami lajji, parce que konoon tuuti ko mënoon na am chance égaliser, parce que gardien bi dafa dóor, dóor bi baaxut, bu ko laax laaloon. Attention, numéro 8 ba def na passe. Voilà, bal baa ngi ca, ma nga ca loxoy gardien ba, mu jox ko arrière droit am bi, mu def ko benn dut bu ndaw, parce que numéro 5 bi, 15 bi jël na ko. Acca, aywa, powam góor la, day dëgër, day dëgër, passe profondeur, réussi na ko. Attention, attention, bi sorti, peut-être, peut-être, loo la ballon, oh, ca poto ba, ca poto ba, poto ba la bal bi ne rang. Habibul Karim, football bi neex na, football bi neex na. Sortie gardien bi baaxul. Finalement action bi mu ngi may rappeler Sénégal Suède bi Oumar Daf di génne bal bi. Sénégal Turquie, attends pour moi, génne na benn bal boo xamante ni saa yi mu ngi noonu. Boobu yeggaguñ ci prolongation bi, mais gis nga ko, international sénégalais bi tamit di kii, loolu moo ko blessé woon, Moussa Wagué bi nga xamante ni ci FC Barcelone la nekk. Lu ni mel moo ko blessé woon ba mu toog un an boo xamante ni mënut a laal bal, ba ñu bëri yaakaaroon nañ ne carrière am foofu lay jaaree ngir sauver. Voilà, une minute boo xamante dañu koy pause parce que yoote nañ 30 minutes, yoote nañ 30 minutes, dañuy dem benn simili boo xamante ni dañuy naan ndox. Khadija, ayca.
Waaw, comme ni ko Touré waxee, y a une minute de pause pour dem réfléchir at seen bopp. Waaw, mooy loolu. Ma jox DJ mu analyser une minute bi. Voilà, on se retrouve sur le match après avoir pris une minute de pause.
Dellusiwaat nañ si biir terrain bi pour commencer waat match bi, saafonte ku ci nekk génnewaat li nga xam ne moom nga mën. Waaw, je vous passe notre reporter.
Ayca kon ayca.
Voilà, Mouhamed, Khadija, delloo ngeen antenne bi. Voilà, yéen a ngi gis match baa ngi noonu di dox ci diggante Étoile ak ASC Étoile ak ASC Jamono. Étoile, ASC Jamono, bu ngeen leen déggee, Jamono équipe bu mag la. Jokko Étoile équipe bu bees la. Étoile a ngi door a ñëw tey, waaye la fois dernière def na fi lu kenn deful, parce que ñëw na créer équipe, jógee ci Jokko, door ki nga xam ne moom mooy Jokko. Kon Étoile, yaakaar naa loolu mu ngi door a am biir nawetaanu Passy. Vraiment loolu Étoile def na ko fii nga xam ne mooy biir Passy. Raison pour laquelle nag Étoile li ko gën a lancé loolu la. Bi ñu jógee foofu, Étoile dafa ñëw indiwaat beneen stratégie bu bees tey, mu ñëw tegaat équipe bi, daje ki nga xam ne mooy ASC Jamono. Jamono nag, ku ko xam-xam ne daanaka moo ëpp final lu mu dem final. Amaana amul chance final, am na ci lu mu jot a jël, yaakaar naa jël na fi benn coupe maire, mais li ci des yëpp daf ko daal di perte, parce que en 2014 xaw ma 2013 jël na fi, def na boobu nekkoon 19e final am. Voilà, sûrement loolu nag ASC bu ndaw du ko def, ASC bu mag rek ko mën a def. Ñu gis ne stade bi ñu ngi xaarandi ne feesagul ñaari côté yi, dafa mel ni seen supporters yi, xam naa peut-être deuxième mi-temps bi la ñuy ñëw renforcer li nga xam ne mooy stade municipal bu Passy. Ñu gis ne am na beneen coppite gu bees ren bu waa zone 6 indi. Coppite gi lan la? Mooy dañuy ñëw indi seen i chaise, waa VIP ñëw toog fa, président zone et ses amis, grand frères yi, grand pères yi. Voilà, ancien président zone ngi noonu toog di monsieur Tidiane Tourpin, président d'organisation ngi noonu toog. Waaw, ki nga xam ne mooy élément yaakaar baa ngi noonu toog, président jàmbaar a ngi toog. Voilà, y a tant de personnes yoo xam ne ñu ngi ñëw, VIP yaa ngi noonu toog. Ñu ràññee ne Croix Rouge, match bu ñëw dañuy participer. Croix Rouge dañuy ñëw, bu ñu ñëwee dañuy ñëw def seen i affaire ñoom itam. Croix Rouge chaque match dañuy ñëw couvrir match bi. Waaw, couverture boobu nag baax na ci, parce que Croix Rouge dafa nekk loo xam ne nii daf ñuy jox doole, may ñu faveur ba pare. Dafa nekk loo xam ne c'est à l'international, parce que diplôme moom ku ko am rek du diplôme mu caaxaan. Ñu bari nag dañ koy xeebandi, dañuy xeeb ne Croix Rouge amul njëriñ, fekk Croix Rouge am na njëriñ. Ñu gis ne ñaari banc yaa ngi noonu toog, côté Étoile ñu ngi noonu toog, côté Jamono ñu ngi noonu toog. Coach baa ngi noonu taxaw, coach Jamono bi mu ngi taxaw, coach Jokko bi itam aussi mu ngi taxaw. Mamadou moo taxaw noonu di seetaan match, Mamadou Diagne moo taxaw noonu di coacher ki nga xam ne mooy ASC Jokko. Ki nga xam ne mooy Amath Gaye moom mooy coacher li nga xam ne mooy Jamono. Voilà, match baa ngi nekk en cours. Segré, attention, le numéro 10, une passe ratée peut-être, non. Oui, attention, encore le numéro 8 de l'ASC Jamono, la passe est hors-jeu signalé pour l'arbitre. L'arbitre assistant à droite a signalé hors-jeu. Jusqu'à présent, 1 but à 0 pour l'ASC Jamono, marqué par le numéro 3, l'ASC Jamono. Gambien ngi noonu taxaw ci terrain bi. Ñu ngi gis Étoile moom itam mu ngi maintenir. Tout à l'heure, l'ASC Jamono a eu des occasions finalement ratées. L'axe central centré le ballon. Voilà. Seydou qui a dégagé. Le numéro 10 contrôle. Attention, manque de contrôle. La passe et le jeu rapide finalement raté. Le contrôle pour l'axe central. Attention, passe encore manquée. Attention, centre. Milieu du terrain contrôlé par Gambien. La passe, attention, attention, il suit le ballon. Il suit avec l'axe central. Suivi avec l'axe central. Finalement, l'axe central a dégagé le ballon et le gardien est sorti. Et l'arbitre a sifflé coup franc. Parce que j'espère que c'est poussé. Voilà, le coach est en train de faire ses réglages. Jusqu'à présent, 1 but à 0 pour l'ASC Jamono et l'ASC Étoile de Passy. Le délégué de match, c'est Khalifa Babacar Samba. Khalifa Babacar Samba. Attention, la passe. Attention, attention. Le contrôle pour Antou. Attention, le centre contrôlé par le tir manqué. Attention, le ballon est sorti. Non, pas encore. Contrôle pour l'Étoile, le numéro 10, Momo. Contrôle manqué. Le numéro Seydou. Attention, Seydou. La passe, la passe.
Oui, quel but, attention, quel but pour Séguéré et une action reportée.
Goal! هدف ثاني، هدف. آه الله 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 الله، هدف ثاني لجمانو جمانو. Allah, jaajëfati, jaajëfati, jaajëfati. Numéro 10 la, maa ngi la ko doon wax sànq. Nee naa la ne équipe doo dem ba gis numéro 10 ñu solal ko cuune. Numéro 10, numéro 7, ñaari numéro spécial lañ ci wàllum football. Moo tax gis nga ko contrôlé na. Nee naa la ne alignement défense bi, heure bu dara rëccee lu mu tuuti tuuti, gars yi dañ koy def ci kër gi. Voilà, moo tax football bi bala mu doon mat 4 minutes laa la ne match bi dina neex, parce que gis nga ñun football rek la ñuy dund, moom rek la ñuy xool. Déjà jeu bi dafa tijjeeku, hors-jeu yi ni mu doon bëree du ko bëree, parce que gars yi dañoo ñeme wante équipe buy sóoraale wante ngay gis muy ay aj bologam, bu ko defee di bénéficier aussi ay hors-jeu, te loolu day tardel jeu bi. Mais ay profondeur yoo xamante ni ay passes yu exceptionnel la ñuy def. Voilà, kon lii daal nekk na loo xamante ni dal na xel daal ci footballu Passy. Attention, talonnade bi réussirut. Atia, 2 contre 1, mais bal baa ngi si défense centrale bi, yokkal na ko gardien ba, mu ngi ko téye. Voilà, touché du fesse, touché du fesse, écarté le danger, toog jàpp sa njàmbur. Waaw, jamono ji naaj baa ngi gën a tàng, jamono ngi gën a tàngal.
Waaw Touré, comme ni nga ko waxee rek, nee nañ mag waxam du fanaan àll, mais mën na guddee. Touré waxoon na ne numéro 10 ak numéro 7 duñ ko solal cuune. Gis nañ ni 7 bi dóor première bi, deuxième bi nag numéro 10 bee ko laal. Waaw, comme ni ko Touré waxee rek, naaj baa ngi tàng jër, moo tax biddiw mënagut a fent. Kon nag ñu xool nag ci kanam lan lay joxewaat, ndax match bi fi mu ne nii yombul. Instant bii nii dara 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 mënul tax affaire yi yomb, mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk. À chaque fois ma ne leen match yi fii am fii nii c'est stade municipal de Passy, bu naree yomb dañuy jaay stade bi rek, ku nekk jox la sa wàll.
Attention, mu ngay def appel, centré na, attention, oh, jamono ji seen xar xanam bi tey tàng na jër. Jamono ngi yëngal jamono, da ko doon laax laaloo mu bañ ko. Acca, numéro 10 bu Étoile bi jottali na ko numéro 12 ba, mu sànni, mu dem ci excentré ba. Attention, attention, oh oh la la la, attention, ba léegi numéro 17 ba passe na numéro 10 bu Étoile, du jot bal bi. Défense bi def na retour, mu ngi koy direct moom. Voilà, door na ko, mu contré ko, mu génn tous, mu am tuusam. Donc jamono teyal jamono daal tey sun caméraman bi xol baa ngi sedd mel ni wanagu mbott. Sun caméraman bi xol baa ngi sedd comme wanagu mbott, waaye bàyyil ba Renaissance di football. Instant bi waa jamono la. Moo tax tey elente woon na nag Renaissance di def saaru match yi nii, mais nag dina baax. Acca, ñoom waa Étoile ba léegi démérité wuñ, mais daal ay occasion daal mënaguñ koy am. Benn erreur la gardien bu jamono def, ñu war sa profiter pour mënoon a égaliser. Finalement seen joueur bi daal di lajji bal bi ba supporter yi di ko yooxoo. Mais nag yooyu yëpp ci football la. Gis nañ fi classico Barça Real Madrid, Cristiano Ronaldo lajji lajji si pegg point de pénalty bi, ngand maami lajji. Kon nag attention, attention, numéro 11 ba rëccati na. Voilà, bien sorti les gardiens. Gardien Étoile bi génn na, dégagé bal bi, mu dem ca tuuti. Khadija, yaa ngi ree.
Non, dama kontaan Touré. Yaa ngi naan ma Khadija yaa ngi ree rek, mais gis nga Touré, gaynde bu rëccee si àll dugg ci biir dëkk bi day am kaañ de. Fi mu ne nii numéro 10 bi dafa say de, pour ngeen mën a xam ne fu mu ne nii moom wax dëgg fa Yàlla moom, man daal man je laisse Touré gérer quoi, parce que man instant bi man xaw ma lan laa war a wax. Maa que ni dama gis ni jeunes yi nga xam ne tey ñoom ay boy yu ndaw tey amaana seen mag yi ko fi jaar defuñu ko. Football bi rafet.
Ba numéro 14 bi mu ngi ci banc bi, mais dal dinañu ko jox carton jaune. Si remplaçant yi la bokk, mais am na réaction bu mu def wala bu mu wax ba arbitre tous bi signalé ko, arbitre central bi moo ñëw jox ko carton te duggagul ci match bi. Déjà bu duggee ci match bi, bu defee benn infraction, bu ñu ko joxee carton jaune rek, arbitre bi da ci yokk rouge bi. Kon loolu yëpp tamit nag encadrement yi war nañ di wax joueurs yi ñuy calme, di bañ a wax yenn yi. Supporter la jik, parce que supporter mënoo ko cartonné, mënoo koo dóor, mënoo ko wax dara. Loolu la mënee.
Ñi mën dara ñooy football, ñooy sol maillot. Kon joueurs yi war nañ di éviter nekk si banc de touche bi, donc di jël ay carton si te duggagoo si biir match bi.
Dëgg la Touré, li nga wax dëgg la, ndax football foo la ak kaf ak reetaan. Buñ si paree dañuy ànd nekk benn, bokk ndey bokk baay, fair play daal. Ci fair play lañ ko war a defee. Vu que ni xëy na gis na ne affaire yi ni mu demee métti na, wax na loo xam ne tey jaaduwul yoon. Waaw, mais ça veut pas dire que ni war na ko def, parce que c'est un exemple, moo dafa war a joxe exemple pour ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci turbine bi. Ëllëg ñoom ñooy taxawaat ci terrain bi war a football, ñu mën see jël exemple bu baax.
Carrément, mais boo xoolee, xam nga défaite neexut. Nit bu ñàkkee rek xolam day jeex, te nekk si sol maillot, jàpp ne boo duggoon mën nga régler jeu bi, ñu mëne la 2-0, sa xol du neex. Xam naa ne jamono ji temps additionnel si la ñu war a toll si, ndax 45 premières minutes yi daal dina mat. 45 premières minutes yi daal dina mat. Xëy na quatrième arbitre bi mu ngi seet. Attention, attention, peut-être. Oh Allah, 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 Allah! 6 mètres, sortie de balle. Fii jamono Khadija, numéro boo xool tey match la def. Tey jamono dañoo ñëw a gum. Voilà, 3 minutes temps additionnel. Voilà, parce que 45 premières minutes yi, comme ni ma leen ko waxee, nee na pëng. Donc 3 minutes la ñu maye temps additionnel ngir ñu jeexal mi-temps bu njëkk bi. Jamono jooju nag si ñuy waaj a dem mi-temps la jamono daal di am 2 buts à 0 ci stade municipal bu Passy. Ayca, doxalal.
Waaw, 2-0, comme ni ngeen ko gisee rek, 2-0, comme li ko Touré di waxee, défaite neexul, mais Yàllaay maye nag, ndax daan la wala ñàkk daan, am la ak ñàkk, nangu rek wala bañ. Ndax mbir mi fi mu ne nii, ku ci nekk da ngay xool li nga mën a am nga yóbbu ko. Dëgg la nag, jaam bi ak pexe, mais Yàlla ak dogalam. Kon nañ nangu li nga xam ne tey jii nii moom la suñu borom di def ci biir stade bii nii, ndax am la ak ñàkk noonu la, soit rek tolloo la. Kon gis ngeen ba tey match bi mu ngi dem. Ay waay, ba gerte xott bi ba sama
Ayca, kon Khadija, ba léegi jogante baa ngay woy. Ay waay, ay waay, numéro 8 ba, gaa yi taakale nañ, da koy protéger, da koy protéger. Am na corner. Non, Aliou Cissé, Aliou Cissé war na ñëw Passy seetaan si match di dugg si ruq-ruqaani. Loolu moo gën parfois mu ñuy proposer ay Sada Thioub. Aywa, fii gis naa fi ñu gën a efficace Sada Thioub. Attention, attention, waaw, toucher du fesse, toucher du fesse, am nga ci plein droit, yaa gagné, toucher du fesse. Ba léegi jamono ak Étoile. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, jamono moo mëneegum 2 bal ci dara. Bu jamono ji naaj bi dafa tàng jër, moo tax biddiw yi mënaguñoo feeñ. Xëy na bu ker gi gënee sedd ñu def dara, mais jamono ji daal jamono jant la, moo tax jamono tàng ci kaw Étoile. Bu jant fenkee, biddiw day suux. Moo tax jamono ji ñuy wax ak yéen, stade baa ngi neex, xol yaa ngi féex, parce que football mu ngi am. Même ñiñ gagné sax ñu ngi joué. Acca, sànni na ko, sànni na ko. Aywa, ba léegi de, ba léegi de, numéro 3 ba mu ngi koy contrôlé. Acca, kay ñëwal, jox na ko numéro 7. Booy dof daf la mu laax laalo la, dalay raxas, gauche la. Oh, lajji na ko, lajji na ko, parce que gauche boo gis pied droit bi day xaw a faible tuuti par rapport ab droitier. Voilà, mais desu ko sànjaafu ci noonu, dalay raxas, dalay raxas, wañ la, wañaat la. Moo tax waa ji sóoruwut ko fin. Voilà, pàcc bu njëkk bi jeex na. Jamono moo mane 2 à 0 équipe bi nga xamante ni moom moo di Étoile. Donc ñu dem ci suuf, xool président équipe bi, xool ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo di coach yi. Voilà, léegi léegi.
On est avec le coach de l'ASC Jamono, général de l'ASC Jamono. Tey dañu ñëwoon pour laaj la yow nan nga gisee match bi ak sa ASC bi, nan nga leen gisee force bi ñu àndaale.
Voilà, aujourd'hui, bon, ni ma gisee match bi mooy que ne nekk na sama deuxième match. Bon, sama premier match maa ngi jógee si Donc ce qui m'arrange mooy que ma ñëw gagner match bi. Moo tax match bi aussi ma lépp lu ma mën maa ngi ko ciy def pour gagner le match. Mais aussi je ne sous-estime pas aussi mon adversaire, parce que Étoile aussi, c'est une équipe boo xamante ni premier match am dafa am victoire. Donc mënul jógee ci victoire ñëw aussi di ñàkk confiance. Confiance boobu muy andiwaale, man aussi damay ñëw yàqal ko confiance am boobu, parce que man aussi ci défaite laa jógee. Ce que je vois mooy que ne gagné naa deux buts pour l'instant, mais équipe boo ko mënee aussi da nga koy door. Et je vois que ne sama équipe bi actuellement, franchement, wóolu naa ko. Et bëgg naa aussi deuxième mi-temps bi gars yi renforcer waat les occasions, ñu bañ di ko rater, marqué ko, xam nga ma mën a réaliser victoire. Loolu daal, bon, je pense moom laa gis ci premier mi-temps bi. Ñu xaar ba deuxième mi-temps, xool qu'est-ce qui va changer, incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Damay remercier.
Avec le président de l'ASC Étoile, ñu fas yéene laaj la li nga xam ne yow la nga saytu ci match bi, sa analyse daal.
Ok, bon, avant tout dama leen di remercier, yéen nga xamante ni yéen ñu naay Passy TV, di leen gërëm aussi ak seen taxawaay ci kii dëkk bi ak ci stade bi. Yéen ngi ne ànd ak gars yi à tout le temps ci match yi, chaque match aussi, match bu am da ngeen di ñëw. Mais man li may wax rek mooy suma premier match, peut-être seet naa sama analyse, ñëw nañu, def nañ une belle entrée aussi, ñu ngi rafetlu lool. Léegi lii dafa mel ni ñu ngi ci gars yi aussi. Match bi ba tey new ma ne ñàkk nañu, mais gis naa ne aussi dafa xaw a kii quoi. Mais maa ngi ñaax sama gars yi aussi ñu gën a kii match bi, peut-être ñoom suñu match la. Mais aussi loolu daal laa xamoon ne moom amagum naa ko lu may wax. Mais yéen daal moom amuñu seen fay quoi, ñu ngi leen di remercier aussi. Waaw, loolu am na aussi, mais sama joueur yi moom instant si jeu bi dama gis ne sama milieu terrain bi moom dafa xaw a des, ak sama benn latéral bi tamit, moom tamit ci biir terrain bi am na ay défaut, ay failles ci biir terrain bi. Yooyu daal laa gisagum loo xamante ne ni buñ ko defaraatee peut-être danañ mën a gagner match bi. Ok, ñu ngi leen di remercier.
Merci beaucoup. Ma lay laaj tey yow nan nga gisee kii bi, match bi?
Waaw, match bi neex na trop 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 trop, ndax dafa bëri lu ñu ciy surprendre, mooy que Étoile équipe bu bees la, mais mu ngi arrivé à tenir pour le moment, malgré que nag jël na, daf na erreur ba jël ñaari but, mais je pense bien que ne war na mun a ñëwaat, waaw.
Yow da nga gis ni que erreur moo am, gisoo ni que tey man en parlant de moi, man gis naa ni que tey football bi rafet na te gis nañ ci force. Erreur rek nga gis?
Waaw, erreur laay gis, parce que football, tant que amul erreur rek bii du am. C'est parce qu'il y a erreur moo tax bii am. Ñu nangul leen ko ndax ñu ngi produire du bon jeu vraiment. Waaw, Étoile mu ngi jël na ñaari bii, mais mu ngi def un bon jeu, mu ngi ci toujours ci match am. Kon donc je peux dire que ne erreur lañ def, jël ñaari bii, malgré que nag équipe bu Jamono équipe bu mag la. Waaw, bu ñu fàtte loolu aussi quoi. Comme équipe bu mag la nag, à tout moment ci durant les 45 minutes mun na def différence. Voilà, loolu la.
D'accord, à tout moment mën na am différence comme ni mu ko waxee. Ñu fas yéene laaj ki nga xam ne mooy président bi nga xam ne moo nekk ndaw ñi, jeunes ñi, muy laay. Ñu xool déplacé gisuñu ko, ñu laaj juste kon ki nekk à côté moom tamit ci ama. Tey yow nan nga analyser match bi?
Bon, match bu neex la, bëri ay surprise wax dëgg Yàlla, vu que Étoile équipe bu bees la, indi na ay joueurs yu baax. Match mu nekk match bu neex, bien vrai que jël na ay but, mais vraiment am na ay surprise quoi. Waaw, xanaa xëy ñu ngi xaaraat deuxième mi-temps bi rek, peut-être ñoom ñu ngi xaar remontée bi, au moins ñu dugal minimum benn bi, ñu ngi xaar lool.
Léegi yow lan ngay conseil yeneen joueurs yi nga xam ne pour le moment ñoom ñoo nekk perdant yi?
Bon, lu ma leen conseil mooy ñu defaraat kii rek, parce que naa la xamal leen football moom placement la. Boo taxawee am boo defaree placement yi rek, juste da ngay dem jëliwaat li nga xam ne moom nga dem dabiwaat affaire yi. Noonu la, parce que boo seetee Étoile seen milieu terrain bi xaw a bàyyi désordre la quoi. Mais buñ ko ordonné, ñu waxtaanee ko, mën neen am benn football boo xam ne si kanam dana am gain de cause quoi.
Merci beaucoup. Avant tout nag, ban ASC nga bokk?
Maa ngi Jamono quoi.
Jamono nga bokk. Nan nga gisee match bi, nan nga ko analyser?
Match bi wax dëgg Yàlla neex rek. Waaw, macha Allah, neex na trop wax dëgg Yàlla, ndax sport la quoi, kaf ree rek, yaa ma gën a xam. Kenn ku nekk rek ñu bégante daal, kenn ku nekk dund jàmm daal. Waaw, bu fi na fu ndam dem rek, kenn ku nekk nga dundee ko daal, xam ne mooy loolu, affaire de sport la quoi.
Waaw, ñu seq jàmm, kafaree rek, affaire yooyu noonu.
Waaw, kon nañ ko fair play, ñu bàyyi leen dem jàllaat ci li nga xam ne mooy match bi. Merci beaucoup. Dégg nga, c'est dellu si waat nañ si biir match bi ba ñu amee mi-temps ba pare. Vous voyez, gis ngeen ni match bi commencé waat na, ñu bàyyiwaat xool ba xam fan la wànnent di mujjee ki ay gëtam. Gis nañ ni dem nañ ci amateurs yi, xool nañ ñoom seen xalaat lan lañ gis ci match bi, vu que comme niñ demee si coach yi ASC Jamono ak président ASC Étoile bi, ñu bàyyi leen xel pour ngeen.
Waaye waxal ci waa ji moom yéen gerte gi nga naan ñu bàyyi leen, bàyyi leen nag.
gis li nekk ci biir
Aliou, commencé waale. Ayca, kon jàppale ne ñaari mi-temps bi commencé na.
Touré, Touré, téyel ma ko.
Deuxième mi-temps bi commencé na.
Alors waaw, maa ngi ñëw, maa ngi nii di ñëw. Waaw, am defal.
Coup franc la ñu am ñoom waa Jamono. Ci minute bu njëkk bi ginnaaw bi ñu sifflé deuxième mi-temps bi, ñoom waa Jamono ñu ngi ko am ci côté petit di corner bi. Ñaar ñu ngi fa taxaw, ñoom ñaar ñëpp position gauche lañ taxawee. Ñu xool naka lañ koy doxalee. En tout cas gaañaa nga waaf ci buntu camp yi. Attention, ayca, aywa, kenn ka dem na bàyyi ko, keneen ka da koy laxas, da koy laxas. Laa ilaaha, quel parade magnifique! Voilà, loolu mooy parade yooyu fooru Edouard Mendy la. Da ko naroon a laxas ci biir kër gi, waa ji dal di ko tel mu dem ci kaw, génn corner. Numéro 14 bi moo koy dóor. Voilà, door na ko door bu yemamaay, ku koy rëdd. Numéro 10 ba mbëkk na, xàcc nañ, xàcc nañ, xàcc nañ, juróom-ñaar ba yooyu la. Ayca, encore, oh, troisième bi amoon na, mais arbitre bi daal signalé na ko da ngaa hors-jeu. En tout cas waa Étoile war nañoo jubbantiwaat seen sàppe gi. Sàppe gu njëkk gi bu dëngee rek, ku ñëw day am prox ndoll gum jàllee. Te ligne défense bi mooy première sàppe bi, dafa war a baax, milieu bi baax, attaque yi mën a jot bal. Ayca, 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 ñoom waa Étoile. Waaw, bien défense. Voilà, numéro 15 bi. Numéro 15 bi, bal bi daa génn tous. Numéro 10 bu Étoile bi moom moo koy jëli. Numéro 10 bu Étoile bi moom moo koy jëli, mu nga koy tuus, sànni na. Numéro 9 bi, arbitre bi nee na ko ni nga ko sànni baaxut, perte ballon bi. Voilà. Aj nañu bal bi ñoom waa Jamono, mu dem si seen numéro 11 bi. Waa ji daw na mbëkk. Numéro 11 bi dafa efficace, ab El Hadj Ousseynou Diouf la, boo koy jegee mu lay lax laalo. Attention, da koy dindi, mu ngay contrer, passe na, joxaat nañ ko ko, joxaat nañ ko ko. Attention, frappe, contré, lay la carton, coup franc, coup franc peut-être. Lay la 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 lay la la la, coup franc lay ñi. Khadija, Khadija, depuis ñu commencé ba léegi ñu ngi naan numéro 7 ba ak numéro 10 ba, waaye numéro 11 ba kenn du moom. Sénégal ko doon takk numéro 11.
2002 boobu nag Touré, maa ngi am 2 ans, xale bu ndaw laa. Loolu lu ma maa ngi am 2 ans, xale bu ndaw laa, lu ma ci wax damay wax lu ma neex.
El Hadj Ousseynou Diouf.
Waaw, ba tax na mu ngi ñu ngi sànq ba léegi ñu ngi wax si numéro 10 bi ak 7 bi, mais 11 bi ñëw na wane boppam. Kon daal bu ñu saytoo ba si biir daa mel ni waa Jamono ñoom ñëpp Ñoom ñëpp a mën a football.
a mën a football. 10 ba 14 ba ñëpp. Nee na 2002 fekk na, 2002 fekk boobu mu ngi da am parental bu nit ñi di yooxu, mu naan yaay du xam lu xew. Ndeysaan, jógloon nañu fajar ba taay Lions yi 2002 yi, ñu ngi ñaanalaat génération bi fi nekk, ñoom Sadio Mané ak ay coéquipiers am. Suba incha Allah heure bi yal na fekk ñu yëngal caaxi ñetti yoon ba ñeent foofu ci Congo. Ayca, sànni nañ tuus ba, arbitre nee na ko baaxut. Xale yi war nañu jàng tuus, ah, xale yi war nañ di jàng tuus. Liñ koy perte danay bari lool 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 lool. Li ñu koy perte danay bari lool. Ay waay, ay waay, mu yokkal la ci. Waaw. Ayca, un petit talonnade pour, ay waay, spectacle, la hawla wala quwwata. Ay waay, lii neex na. Waay, lu neex daa neex. Wallaay, numéro 7 ba teq nañu ko, bal ba génn na, tuus lay doon. Non, lu rafet gisuma ku ko bañ, lu baax it gisuma ku ko bañ. Donc li ñu fubal dafa rafet, moo tax léeg-léeg xol day sedd. Doxaguma ba dajeeg moom. Ku bañ it lu rafet, doxaguma ba dajeeg moom. Non, inke mos naa koy gis, mos naa gis ku bëggut lu rafet, mos naa gis ku bëggut lu rafet. Attention, attention, mos naa gis ku bëggut lu rafet.
Wala yaa ma catu. Yaa ma catu ndax maa ngi.
Attention, aywa, défenseur ba teg na ko dënn, dal di ko dégager, mu ñëw Selu. Ayca, récupération seen numéro 2 bi, mu joxaat ko Selu. Oh non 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 non, génn na, tous. Waa Étoile ñoom ñoo ko moom. Seen numéro 7 ba moo ko sànni, sànni na ko numéro 10 ba, mbëkk ko, défenseur ba tulli ko, mu génn. Ayca, kon ba léegi 2 à 0. Numéro 8 ba sànnil na ko numéro 7 ba, 7 ba ak 8 ba, 7 ba contrôlé na, passe na 3 ba. Oh, défenseur ba, numéro 2 bi récupéré na ko, yokkalaat na ko. Attention, dara amul. Oh voilà, bon retour. Numéro 11 bi bu Étoile bi, mu jox ko numéro 7 bi, contrôlé na ko, perte na ko, bal bi génn na tous, génn na tous. Jant bi xiinu sa néeg rek wàcce sa rido, néeg bi day lëndëm. Noonu la mel. Voilà, premier changement. Waaw, ngelaw li day neex bu Étoile góorgóorloo rek. Seen numéro 2 bi dugg na, seen numéro 2 bu Étoile bi dugg na. Numéro 6 bi tamit mu ngi taxaw, numéro 6 bi mu ngi taxaw, génn. Voilà, numéro 2 bi dugg na sànq. Acca, ñoom waa Jamono, seen numéro 2 bi moo yore bal bi, passe na ko numéro 8 ba mu wala numéro 10 ba la ko passe, mu ngi téye di xool, jox na ko défense bi, moom it tamit da koy yaatal ci côté ndeyjoor bi. Ba léegi ñoom Jamono ña ngay doxal, ña ngay doxal, dribblé na, réussir na, def na passe. Acca, acca, ba léegi mu ngay def ab centre peut-être. Voilà, défense bi dégagé na ko. Ndeysaan, numéro 2, voilà, numéro 14 bi tamit dugg na. Numéro 14 bu Étoile bi dugg na. Moom nag moom lañ joxoon carton jaune ci banc bi. Xam naa bu dee fàttewut ko nag, na bañ a def benn infraction ci biir jeu bi. Numéro 2 bi mu may fàttali Babacar Gueye, Babacar Gueye international sénégalais, wala Issa Ba. Yaa ngi rappelé Issa Ba, Issa Ba génération Tunisie 2004, Tunisie 2004. Ab njool la woon mu sew, waaye njool mu efficace la woon. Voilà, parce que naar yi dañ doon rey, naar yi dañ doon rey temps. Voilà, boobu naar yi dañ doon rey temps. Saa lii xanaa lekk joolaa la nag.
5000 stade te toog.
Ndiir la kii, lekk joolaa la. Oh.
Du ngeen lekk ndiir, xamoo leen ko.
Ndiir ankay.
Ñu tere xam ndiir te ñu dëkk Sénégal.
Waaye ci tam mooy dugg de.
Lii kay Dakar la gën a bëri sax.
Doo wàcc sa verre, yaa ngi yoru verre di fat. Da nga ko fàtte. Yore verre di fat.
Yow ko ma jekk waroon a doon rek waaw bu nga teg ko
Dimbali ñu billaay, may ñu suñu yoon ñun ñu jàll.
Aca, capp na ko, attention, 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 voilà, jàpp bu simple, tëdd bu simple, parce que moo aaye te ko aaye wal sa moome seetlu la ko jox seen défenseur ba mu aj ko ca kaw, waaye taxut bal bi sori. Voilà, numéro 12 bu Étoile bi yore na bal bi, ma ngay jéem, ma ngay jéem, def na centre. Acca, deux contre deux, deux contre deux, voilà, ballon. Attention, am na lu arbitre central bi wax fee ci ginnaaw, am na lu arbitre central bi wax fee ci ginnaaw. Soo amoon gerte dama la naan wecci ma ko, soo amoon gerte dama la naan wecci ma ko.
Waaye ba ma ko delloo tamit ma jëlaat ko.
Non, lii man du sama affaire, lii du sama affaire, lii du sama affaire. Oh oh oh, yàq na sama gerte ga, yàq na caf.
Xamoo secret yi nekk si biir sax yow.
Non, da nga koy yëy ba mu ci biir. Oh, vent bi de gaañ.
Acca, numéro 14 ba récupéré na ko, ma ngay jekk-jekkal, jox na ko défense ba mu delloowaat ko ko. Oh, voilà, tous tous, ngelaw bu neex mu ngi ñëw. Attention, coup franc la def moom numéro 10, numéro 10 bu AS Étoile moom la def ci kaw numéro 21 di défenseur central bu AS Jamono bi. Jamono bi ñaareelu mi-temps bi si la ñu nekk, toujours 2 à 0 faveur de l'AS Jamono, faveur de l'AS Jamono. Voilà. Kon door nañu bal ba, ma nga ca kaw, numéro 11 ba mbëkk na ko. Attention, occasion yi nag, occasion yi bëreeguñ ci deuxième mi-temps bi, parce que ñii tamit bëgg nañu def ab clean sheet. Attention, ña ngay tukki, ma ngay dem, numéro 7 bala, ma ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem. Waaja tulli na ko ca tuus ya, mënoon nga ko laal nànk bi nga xamee ne da ngay écarté. Amar Cissé, li ngeen di def si njaaxum Cissé Cissé yi jaaxal na, jaaxal na àddina wërngal këpp. Cissé Cissé yi li ñuy def si njaaxum si wàllum bool, àddina baa ngi koy waxtaanee.
Waaye nag waxal naan Cissé Cissé ndax ñooy suma nijaay.
Sa nijaay yi kon li ñuy liggéey si bool jaaduwul.
Ñooy suma nijaay, ñooy suma yaay.
Oh. Si kookan la.
Booy ngane ji nag nawet ngane ji noor de ngane ay ngane nawet yi man jotuma yooyu de.
Acca, coup franc am na foofu. Acca, kon ba léegi ñu ngi ci ñaareelu mi-temps bi ci diggante. Acca, coup franc la ñu am, passe na ko, frappe contre. Voilà, numéro 11 bi. Attention, li nga def baaxul foofu, sa buntu camp la. Oh, un contre un, tey lay neex, un contre un, ndax défense bi day ja. Oh, gardien bi, voilà, bien capté. Voilà, capitaine la, mentalité bi dafay nekk, responsabilité bi nekk fa. Acca, ñu ngi koy siif. Attention, coup franc, coup franc pour l'ASC Étoile. Amagul benn tir cadré ci ñaareelu mi-temps bi. Bu dee nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di finalement gardien bi am lecture du jeu, lire ballon bi, dal di ko def ab parade bu rafet, mu génn corner. Attention, ñu suivre coup franc bi. Gardien bu Jamono mu ngi sukku di wax miiram bi na leen demee leen côté bi. Arbitre bi sifflé na, door na, door na, oh!
Ay waay, ay ngalaju yu rafet laa fi gis. Voilà, supporter yaa ngi yëngal, Khadija.
Waaw, comme ni ko Toura waxee, gis nañ ne que supporters yi ña nga yëngal, ñi am bii ak ñi amul bii, supporters yaa ngi yëngal. Mais gis nañu que nag deuxième match bi gisaguñ benn occasion, on voit pas de belle occasion yoo xam ne tey war nañ ko war a mën a lii. En tout cas première bi moom, xam naa ba naaj bi tàngee seen yaram tàng na, def nañ fi loo xam ne moom lu jaru 100 francs la. Mais deuxième match bi mooy loolu, ba léegi gisaguñ dara loo xam ne tey jii nii mën nañ see jàpp xool fan la wànnent di mujjee ay gëtëm. Ba tey ma passé Touré mu wax ak yéen li nga xam ne moo nekk ci biir match bi.
Voilà, kon ba léegi si ñaareelu mi-temps bi lañ nekk. Jamono ji nag ñu ngi si 18e minute bi, fukkeelu simili ak juróom-ñett, toujours 2 à 0. Ñoom ñu ngi defaat changement. Voilà, lii xanaa ab tegtal la. Numéro 11 bi moo génn, numéro 8 ba moo dugg, mu ngay cakas cakas yi di def affaire de star. Waaw, xam naa ñàkku ne yooyu ay tegtal la. Bi muy dugg dafa wan ginnaaw terrain bi, waaye tôt ou tard di nga jàkkaarloo moom. Voilà, mu nga watu watu yooyu noonu yi ñu daan wax watu Davala, Davala 2002 bokkoon na si ñi ñu toroxaloon. Moo tax wootee fam gi mosut maa neex, moo tax wootee fam nga mosut maa neex. Bi ko nit ñi di watu, ma ne leen da ngeen a dof, yéen a ngi fàttaliku seen gàcce.
5R wala 5 pro? Pro bi la kon, pro nga de.
Voilà, ca man ndiir ñi fi dem kër. Oh, attention, numéro 2 bi, laa ilaaha illallaah, yeey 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 yeey. Waaw, yaa ngi doon def appel, mais du appel, du passe. Normalement ni mu def noonu la, xëy na dóor bi la raté, cadré bi la raté, mais bal bi moom franchement nekkutoon lu mën a passe. Voilà, toujours 2 à 0. Ñi nag seen numéro 11 bi dafa mel ni dafa génn ak blessure, parce que ñi nga xamante ñoom ñoo di waa Croix-Rouge ñu ngi koy soigner, di ko xoolal su dee aajo na ñu karité ko wala ñu forote ko. En tout cas bu mu si am jël, waaye fii moom mooy loolu. Ayca, numéro 8 bu Jamono ña ngay liggéey si ballon ba. Numéro 3 bi, waaw, bu leen ko may. Défenseur ba jël na bal bi, yaatal ko. Ayca, ñoom waa Jamono, Jamono ngi doxi, ñu ngi doxi. Voilà, passe bi baaxul, gardien bu Étoile jàpp na ko, dégagé na ko. Donc ngelaw li na dafa bari, buñ ko du sóoraale da nga jàpp ne mën a dóor la, fekk na ngelaw li moom boo ko bokkee moom jubluwaay da lay dimbale si sab dóor. Première mi-temps bi dafa mel ni jant bi, jamono ji jant bi dafa commencé sedd. Voilà, fi jant bi di seddee nag, jamono bi mu ngi commencé di sedd. Jamono bii ñuy wax ak yéen mu ngi commencé di sedd, match baa ngi commencé di sedd, te buñ amul sens nag, voilà. Ah, kon nag Étoile war na mën a jéem a kii, parce que bu jant di so rek Étoile dafa war di génn. Voilà. Acca, numéro 2 bu Jamono yor na ko, def na passe profondeur. Attention, numéro lan la, 11, mu ngay contrôler, mbëkk na ko, dara amagul, mu ngay demal, dindi na ko, dindi waat na. Ah waaw, très bon tacle. Voilà, attention, numéro 14 ba, arbitre nee na ko coup franc, nee na coup franc am na. Voilà, di ko lonkarti, loolu bokkul ci pomi. Boo ko defee dañu lay atel ñàkk, ndax tëdd di football wóorut. Buñ la jógee saw tànk day tarañ tacci. Voilà, joueur Étoile comme ñoom lañ ma ne du ci yàgg, du ray temps.
Waaw, ba tey comme ni ngeen ko gisee, on est toujours sur le match. Ba tey dara xewul, ba tey nam commencé woon continuer wu ko. Moo tax nee nañ nit ki looy def, loo tàmmal ay nit ba ñu kontaan, dee ko continuer, ndax boobaa foofu day neex. Gis nañ ni jamono ji ñu toll, jamono dafa sedd, ndax kër gi, kër gee commencé dugg, feex maa ngi dugg. Waa Étoile xam naa biddiw mbaag si yoon bi. Kon na war nañoo war a mën a wane seen bopp ñoom itam, ndax jamono fi mu ne nii instant bi mbir yëpp a sedd. Touré, gisoo ni match bi commencement bi mooy loolu de, c'était super, mais en ce moment là gis naa ne lépp a sedd te warul sedd.
Voilà, sedd bi nag li ko indi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Étoile, bi ñu ñëwee si ñaareelu mi-temps bi, xaw nañoo changer caractère par rapport ak seen défense bi. Ni yëf yi doon yombee ci attaque bi, yombeetul ko. Loolu travail coaching la. Attention, attention! Voilà, arbitre bi nee na ko corner la, génn na ci ginnaaw rëdd bi nga génnee ballon bi. Donc instant bi nii, mi-temps bi da coach yi ñoo ciy joué, parce que kenn ku si nekk lii sa fort. Boo xoolee ñu dégloo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Jamono, dañ ne ñoom gis nañ ne mënoon nañu dugal lu ëpp deux, ndax am na ay occasion yoo xamante ni raté nañu ko. Ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo di waa Étoile, gis nañ ne seen défense bi, taxawaay bi moo desee jekk ba seen latéral bi, donc ni ko gars yi doon rombee dafa xawoon a bëri. Loolu nag tax na def nañ ay changement yu bëri. Changement yi tamit bu ñu dugg dañuy bëri indiwaale leneen. Acca, attention, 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 attention! Et voilà, écarté le danger. Voilà, loolu moo tax jàngatu coach yi tamit ak placement bi day indiwaat beneen organisation ci jeu bi. Voilà, oh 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 oh. Loolu doxul. E kaay lebal ma gerte, kaay lebal ma gerte. Kaay lebal ma gerte ba le 32. Wax ko lu leer, le 32 laa jot, le 32 laa jot, le 32 laa jot. Non. Kaay defal ma benn kaas gerte, ma xool gerte bi ndax tooy na. Ay wërsëg boobu duñ ko wàññi, waroon na def noonu, da nga waroon a jël benn wala nga jëloon lu bëri. Jaama kaas. Attention! Oh! Voilà, ñoom waa Étoile ña ngay doxal, ña ngay tenté ay tir yu baax a baax a baax. Jamono ji 26 minutes lañ yooteegum, parce que occasion yi wàññeeku nañ, mais ba léegi Jamono fam tegoon tànkam teggiwut ko. Moo mane 2-0.
Ah, demum yónnent.
Moo mane 2-0 ba pare. Ba léegi Lam doon def ba am ay billet mu ngi koy defaat.
Ok.
Woy, sama gerte gaa ngay dem, téyel ma micro ba.
Waaw Mohamed, ba léegi match baa ngi noonu di daw ci stade municipal bu Passy. Attention, attention, quel, oh, attention, l'attaquant a finalement raté la balle. C'était une balle de but. Voilà, boobu balle but la woon, Mohamed.
Way way.
Boobu balle but la woon, waaw.
Loolu nag moo tax mu dal di génn corner. Moo tax mu génn corner.
Mohamed, ba ngelaw laa ngi liggéey ndax si suñ gerte gaa ngi naaw. Voilà Mohamed, match baa ngi noonu di daw ba léegi, 2 buts à 0 pour l'ASC Jamono et l'ASC Étoile. Ba léegi moom itam amagul benn, malgré mu ngi créé ay occasion. Oh, léegi ñu ngi ci match bi ah.
Dindi na ko, dindiwaat na ko. Attention, ay gone gi, ay ndeysaan, sama caméraman bi xol ba sedd na, ndam ñëpp a ko bëgg. Laay lelel laaw.
Ndegem démb heure bii laa am ndam.
Voilà, waaw, man tamit maa ngi xaar sama ASC.
Waaw, parce que yow dafa mel ni sa ASC moo jël première ci sa poule.
Waaw, am naa 4 points.
Am nga 4 points plus yow yaa ëpp bii marqué.
Voilà.
Jël P.
Merci beaucoup.
Waaw, ASC Guelwaar moom daanaka moom itam 2 points la amagum ndax ñaari match nul la am. ASC Yaakaar benn défaite la am ak benn nul.
ak benn défaite. Waaw, ASC Yaakaar benn victoire la am. Juboo fi mën ndaxte Juboo fi am 6 points, moom mi ñëw jàpp ñaari équipe dóor ko. Waaw, attention, attention, le gardien, finalement il a tenu le ballon. Waaw, foofu la woon. Waaw, dernier changement bi moo nekk seen quatre bi mu deux yi duggee, moo nekk quatrième personne bi mu nekk quatre personnes. Waaw, yaakaar naa bi mooy deux dernières parce que deux lañ koy def wala trois. Bu dee cinq personnes lañ may te quatre personnes lañ may pour senior bi. Ba fi ñuy waxee yéen nii, ñu ngi ci match bi stade municipal bu Passy. Match baa ngi noonu di daw. Attention, attention, tirage du maillot. Voilà, xale bi dellusiwaat na ndeysaan. Xale baa ngi noonu, kooku doomu Moussa Faye, kooku mooy le monument de Jamono.
Voilà, ndeysaan, dugg rek nga yëg ne am na supporter.
Waaw, parce que dafa am loo xam ne nii moom la ñuy xool ci papaam, loolu lañ gis ci gone gi. Waaw.
Dafa am talent fii, boo mënee football rek am bayre. Voilà, nit ki da ngay liggéey rek, boo liggéey rek gagné.
Waaw, loolu dëgg.
Qui paie, waaw, qui travaille rek qui paie.
Wallaay Mohamed, wax nga dëgg, seul le travail qui paye. Ndeysaan, suñu caméraman bi moom ASC Jamono la, ndeysaan, fa la dëkk. ASC bi dafa mel ni moo mën a 2 buts à 0 fii ci stade municipal bu Passy. Suñu caméraman bi tey moo mëneegum 2 buts à 0 parce que ASC Jamono la. Waaw, démb heure bi ki ngeen jàkkaarloo nii ci caméra yi moo mëne 1 but à 0 démb contre l'ASC Jokko. Tey l'ASC Jamono ñëw def loo xam ne référence la. ASC Jamono di ASC bu mag, di ASC boo xam ne ni ñëpp xam nañ ko ci final. Ndax équipe bu demee 19 final jàpp fin final, équipe boobu nekkatu équipe bu ndaw. Waaw, loolu itam jar naa bàyyi xel. Loolu itam jar na bàyyi xel parce que tey gisuñu tableau, gisuñu dara actuellement. Ñu ngi nii nekk ci stade municipal bu Passy. Ñu gis ne jàngat nañu match Jamono bi neex na parce que match bi supporters yi ñëw nañu, stade bi fees na dell. Waaw, Khadija ngi noonu toog ndeysaan, yor téléphone am di manipuler. Borom Passy TV ngi noonu, Mohamed a ngi ci wet gan moo nekk noonu ci kanam. Stade baa ngi tàccu ndeysaan. Kooku mooy le premier buteur, moo jugal premier but bi, le numéro 3 de l'ASC Jamono. Waaw, le meneur de jeu baa ngi noonu, kooku mooy le numéro 8 de l'ASC Jamono. Waaw, numéro 9 bi ak Ali ñooy dugg, mooy numéro 5 bi. Waaw, Jamono gis nañ ne def nañ trois remplaçants parce que seen numéro 3 bi génn na, mooy seen premier buteur bi ak seen meneur de jeu bi muy numéro 8 bi. Ñu gis ne changement bi ñëw na, ñu indi numéro 5 bi muy Ali ak numéro 17 bi ak seen numéro 9 bi. Kon c'est-à-dire ñoom itam ñu ngi renforcer seen milieu de terrain parce que match boo ko mënee ba heure bi da ngay xaccaat défense bi mu ñëw yéeg, nga taxaw ci digg bi samp, bàyyi fa benn attaquant loo am jël parce que doo bëgg a encaisser te da ngay bëgg a yokk bii, malgré mënoo yokk bii, mais da ngay indiwaat sa milieu terrain mu defaraat match bi. Kon Mohamed, match baa ngi noonu di dox ba léegi. Yéen a ngi gis ne ñu ngi ci stade municipal bu Passy, diggante l'ASC Jamono ak ASC Étoile bu Passy. ASC Étoile def ndam, muy première équipe bu créée en 2021, créé génne ci équipe muy ASC Jokko, mu génn ci moom dóor ko, am 3 points ci kawam. Mohamed, loolu loo ciy jàngat? Waaw.
Voilà, loolu am na solo. Waaw, loolu mooy derby. Équipe moom lu mu ndaw ndaw, boo gisee Sénégal ak Gambie sax bu ñu joué, boo xoolee ci papier Sénégal du moromu Gambie, mais buñ seqee ballon bi rek da ngay xam ne day métti. Loolu mooy derby. Dañuy population bi day nekk benn, dañuy xamante, kenn ku si nekk dina xam sa point fort ak sa point faible morom. Donc nag man li ma constaté depuis championnat bi commencé ba léegi, seetlooguma carton rouge génn fi. Teeweewuma match yëpp nag, waaye su ma juumalee deux matchs wala trois maximum, te football gum nañ lu mat 10 jours ou 11 jours, mais mosaguma gis ñu joxe fi carton rouge. Kon donc tamit arbitre yi gàcc ngalaama, ñu ngi dawal fair play.
Voilà Mohamed, gisagoo carton rouge. Man loolu li ma ciy wax mooy dafa mel ni joueurs yi, staffu ASC yi, dafa mel ni dañoo am, dañ leen conscientiser, maanaam dañ leen yedd, dañoo toog waxtaan ak ñoom ne leen match boo ci jëlee rouge lor nga équipe bi parce que moins 1 lay doon. Boo ci jëlaatee rouge muy moins 2, boo ci jëlaatee rouge, match ba jeex na, ndax défaite bi yow lañ koy jox, ndaxte sept personnes mayewuñ ko, huit personnes la limite football yem ci digg terrain bi. Kon arbitre yi malgré def nañu néanmoins ASC yi ñoo yore jeunes joueurs yi. Soo seetee ren discipline daw na, fair play am na lu gëj a am ci nawetaanu Passy. Ñu gis ne ASC Jubo ñëw nañ indi fair play, door nañ Yaakaar, ñu dem ñibbi ci jàmm ak salaam, lu jafe. ASC Yaakaar ñëw ak fair play, ñu door leen, ñoom itam ñu nangu ne défaite la parce que c'est le sport. Sport moo demee noonu. Tey da ngay am victoire, suba nga am défaite, gannaaw suba nga am nul. Yàlla noonu la bindee addunaam bi. Waaw, ASC, waaw, Waaw, ASC Magu Tey dañoo ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu indi seen yi, ñoom seen âge bi li ko dalee 30 ans, 35 ans yéeg, loolu lañ leen may limite. Ñu gis ne dañoo ñëw ñoom itam, ñu xool ne seen sélection ñu ngi ko jëlee ci diggante ASC bu ne, maanaam ASC bu ne la ñu jël. ASC yi nekk bi da ngay dem rek coppati fa ñaari mag wala ñett ne ko jabat ci biir ASC ba. Léegi ñu tuddee ko ASC Magu Tey, kon association sportive et culturelle de Magu Tey. Kon ñooñu am na lu ñuy représenté ci nawetaan, parce que terrain vague lañ amoon boobu, amaguñu stade bu toll nii. Boobu ba léegi ñu ngi ci góorgóorlu, Yàlla def ñu am stade ak may Magu Tey delsi, parce que ñoo tojoon nawetaanu démb, kon ñëw bokkaat ci nawetaanu tey. Kon loolu gàcce ngalaama, gàcce ngalaama Passy. Kon gàcce ngalaama aussi itam la zone 6 de Passy. Gis nañ ne match bu nekk dañ ciy def seen taxaw ak seen i jéego, lépp lu mun luñ mun ñu ngi koy def. Gàcce ngalaama Passy TV, ndax c'est la première fois lu mel ni am stade ngay fubal, lu mel ni Juboo Jamono di fubal, ñëpp di ko seetaan en direct, lu mel ni Yaakaar Juboo di fubal, ñëpp di ko seetaan en direct. Kon gàcce ngalaama Passy TV. Bu ma jógee foofu, ci Croix Rouge lay ñëw, la CRI, la Croix Rouge internationale. Ñooñu dañuy représenter symbole la biir Sénégal, symbole la ci àdduna. Fépp foo dem da nga fay fekk Croix Rouge internationale, muy Allemagne, muy Europe. Te boo demee Europe dañ ko favoriser. Kon ñu ñëw Afrique itam, football jël ko, favoriser ko, parce que ay sauveteur lañu. Dañuy ñëw fekk jour gaañu, ñu faj ko, kenn joxu leen benn dërëm, kenn defu déblocage ci ñoom. Kon gàcce ngalaama loolu. Bu ma jógee foofu, dañuy ñëw, ñu ngi préparé aussi jëm si ci li nga xam ne mooy coupe maire. Ñu ngi préparé coupe maire bi, fas yéene ko tirage d'ici quelque peu de temps. Dinañu tirage li nga xam ne mooy coupe maire bi, Mohamed. Kon Mohamed, dawalal.
Jaajëf Aline ci résumé bi. Taxawal nañ benn minute boo xamante ni attention, lajj na moom numéro 13 ba. Attention, dëpp nañ ko, dippi ko, waa marqué na, voilà, gagné na duel bi. Dafa lajoon bal bi, waa ji sàcc ko, damati nañ numéro 5 ba, ma ngay dem taakale ba réussirul dri. Oh, nouvel entrant bi récupéré waat na ko, numéro 5 ba. Attention, oh, tacle bi bu doon retard tout très penalty am, parce que mu ngi ci biir surface de réparation bi. Voilà, comme ni mu ko waxee ci waa Croix-Rouge, ñu dellu si waat ci waa Passy TV. Ñun tamit liggéey bi parfois nañu gaañi di ñu bàyyi xel, ndax moyen buñ koy defee amuñu ko. Amour la ñuy demee, amour la ñuy demee, mais amuñ moyen. Da ngay paas moto aller retour, war a louer chaise, war a jënd ndox, war a jënd crédit bi ngay defee direct, te yaa indi say matériel. Loolu yëpp ak wax ni mu méttee. Loolu tamit waa zone war nañu bàyyi xel ak président ASC yi. Parfois tamit du dara, mais motivation bu ñu koy jox dinañu faciliter liggéey bi, parce que nag chaque jour nga bëgg a ñëw paas dëgg dëgg la, li ngay def yow mën nañoo wax ne yaa ngi ci gagné, gagné woo si, parce que amour bi ñu ciy defee rek lañ ciy gagné, du pertement, parce que lépp looy def defee ko mbëggeel rek, amul pertement si sa côté. Mais nag côté financièrement dinañ am, ndax wolof moo ko wax, xalangu dajut suuf. Suñu caméraman temps en temps pour dabu bànneexu client yi mi léego léegi mun na am gàllankoor. Bu amee gàllankoor nekk ci liggéeyam pour sauver ay client am, mënut ñëw si stade bi kat ne leen match tey bi mënuma ñëw. Donc yooyu yëpp dañ ko war di bàyyi xel. Reporter bi day am tamit empêchement, nekkul chaque jour que jëfee nga mën a nekk en présent, loolu mënut a nekk. Ba tax na équipe entière la ñu am, am nañ ay góor ay jigéen ñoo xamante ni toujours bu ku manqué keneen ni ñëw doxal liggéey bi. Kon loolu laa noonu danaa ko si yokk pour gaañi mën ñoo bàyyi xel.
Voilà, gis nga li nga wax noonu ci lay ñëwaat. Équipe day, boo déggee ñu naan équipe, surtout wàllu média, boo déggee ñu naan équipe, boo gisee ñuy indi élément, dañuy indi élément boo xam ne élément secours la, parce que mbir day ba. Attention, ooy, attention, finalement hors-jeu signalé par l'arbitre assistant à droite, monsieur Sall. Boo gisee ñu naan équipe, pour remplacement la. Ni terrain bi amee ay remplacement, noonu la équipe bu Passy TV amee ay remplacement. Su ñu gisee stade bi, gisu recrues yi ni mu demee, ñu xam ne Passy TV ñu ngi def ay jéego ci li nga xam ne mooy waaju wàllu média bi. Attention, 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 la pression, attention pour latéral gauche, finalement sortie touche. Voilà Mohamed, yaa ngi wax lu am solo, parce que gis nga ñu démb am nañu benn absent, tey gis nga ñëw na moom itam remplacé. Démb ñaar ñëw nañu, tey keneen ñëw na. Noonu la, voilà l'équipe bi noonu lay demee saa su nekk rek, noonu lay doxee, ànd ceeg ñi nga xam ne nii ñoom ñooy waa zone 6 bu nawetaan de Passy. Passy TV ñëw def en masse seen caméraman yi. Tey nag suñu women caméraman bi ñëwut ndax gisuñu ko tey.
Waaw, Mbose Mbaye, ñu koy saluer le passage, moom itam muy jigéen ju mën booram, jigéen ju mën li muy def. Khadija, ki nga xam ne moo yor wàllu interview bi ci biir nawetaanu zone 6 bi, kontaan nañu ci moom ndax gis nañ ne Khadija day circuler partout aussi, bëri fans lool, Yàlla may ko loolu. Waaw, Ami Ba, kooku Aminata Ba, moom itam ndeysaan nekk Passy TV. Ki nga xam ne mooy Mama Diop, moom itam mu nga biir Passy TV, ñuy kontaan loolu ci moom. Waaw, attention, la passe, peut-être le contrôle manqué. Attention, la passe encore. Dafa mel ni temps bi léegi tey mu jeex, Mohamed.
Waaw, ñu ngi si 39e minute bi, 6 minutes moom moo des si temps réglementaire bi, 6 minutes moo des si temps réglementaire bi.
Waaw, ba tey comme ni ko gars yi di waxee, gàcce ngaalaama, kenn du ñun, parce que jug métti na, déplacé wu métti na, naaj bi tàng na, te ku ne xam na ni jamono ji ñu toll dëkk bi neexatul, amuñu ay moyens, mais tamit ñu ngi dem par amour. Je peux dire que ne on est amoureuse de notre chaîne Passy TV, ba tax na ñu ngi dem ak lu ñu mën juste pour bégal waa Passy, juste tamit pour bégal sunu mag yi ak sunuy grands parents yi nga xam ne tey jii ñoom ñoo ñuy seetaan. Donc di leen fàttaliwaat ngeen dem abonné sunu seen YouTube Passy TV, ba pare laal cloche bi nak ndax ngeen mën a am sunuy actualité. Comme temps bi li ci des bareetul, 6 minutes moo des ci temps bi, peut-être dinañ am temps additionnel. Ñu bàyyi leen ngeen xool match bi.
Voilà, jaajëf Khadija. Jongante bi day wéyandi ba léegi, 5 simili moom moo des ci temps réglementaire bi, toujours 2 à 0. Ay numéro 7 bi dana rëq ndigu jàmbur. Numéro 2 ba def na longue passe. Voilà, hors-jeu amul, arbitre bi nee na ko joué leen. Numéro 17 ba moo ko yor, ma ngay passe. Attention, 2 contre 2. Oh yo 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 yo, hors-jeu, hors-jeu signalé. En tout cas Jamono tey seen football bi teg nañ ko ci yoon, seen football bi teg nañ ko ci yoon, techniquement, tactiquement, stratégiquement, ànd ak rapidement nag, rapidité bi lépp mu ngi ci biir. Voilà, ayca, xoolal, xoolal ligne bi. Voilà, xëy na bientôt danañ mës a ami projecteur bu jamono gën a dox. Stade régional yi baax, war nañoo jublu si ay stade départementaux yi ak communal yi. Donc am nañ turbine, terrain bi macha Allah baax na, mais Yàlla baax na, jamono ngi ñëw dinañ am pelouse, am projecteur. Voilà, di jouer premier, ñii di def première heure, deuxième heure, troisième heure. Voilà, ayca, beneen ab xale bu ndaw ci côté Jamono.
Kookoy Malick Diouf.
Malick Diouf daa mel ne am na ay supporters ci ginnaaw.
Waaw, moom itam noonu la amee supporter ndeysaan.
Voilà, numéro 13 la sol. Xale Ok, kon xale bu ndaw la, mu ngi ci ligne touche bi di préparer pour mën a dugg.
tuddee le phénomène génial.
Voilà, ayca, arbitre, bal bi génn na, bal bi génn na, touche la. Attention, oh waaw.
Bal bu mu téye coup franc la ndax mën a football.
Gone gi day jouer. Changement, deux changements peut-être, ñi ñooy seen dernier changement yi ñoom waa Jamono. Seen numéro 2 bi tey mu ngi woon ci match bi, ngand match la def, moom moo génn, gaañaa ngi koy tàccu. Numéro 7 ba moom it génn na, gaañaa ngi koy tàccu. Voilà, ayca, kon voilà, numéro 4 ak numéro 13 ñoo dugg, numéro 2, numéro 7 ñoo génn.
Numéro 4 mooy ah Seydou.
Non, bàyyi ko muy kanam. Ayca, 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 ayca. Voilà, aj na bal bi. Ñu ngi ci 43e minute bi, toujours 2 à 0 faveur de Jamono. Voilà, Coup franc am na, waa Jamono ñoom ñoo ko moom. Voilà, seen nouvel entrant bi moom moo am coup franc bi noonu. Numéro 14 bi moom moo koy dóor. Arbitre bi am na lu muy wax ak moom, nee na ko déglu ma, nee na ko déglu ma. Attention, voilà, arbitre bi wax na la lim la wax ba pare, loolu avertissement verbal la. Voilà, voilà, nee na ko soo ko defaatee ma jox la carton parce que jox naa la avertissement verbal. Déglu ma, man maay maître de terrain bi, maay dogal nga soog a mën a def.
L'arbitre central nommé.
Voilà, ok, capp na bal ba, jóg na ca kaw, gaañaa nga ca biir. Voilà, gars yi weq nañu ko. Acca, ñoom waa Étoile def nañ longue passe, mais bal bi ba léegi demul. Voilà, oh, attention, numéro 14 bi, il est très technique ah. Voilà, jox na ko numéro 4 bi, mu jox ko jorom ba. Attention, oh, ay, da ko naroon a raxas. Numéro 14 ba ma ngay tukki, ma ngay tukki. Gars yi stoppé nañu ko, nee na ko kaay xalaama ndir baajo. Ña ngay doxal, tulli nañu ko. Ayca, ayca, ña ngay doxal ñoom. Oh, oh, numéro, attention, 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 numéro 4 ba, numéro 4 ba, numéro 4 ba passe na ko numéro 8 ba. Aca, mu capp ko. Attention, hors-jeu, hors-jeu signalé. Voilà, ñu ngi ci 45 minutes bi, ñu ngi ci 45 minutes bi, xëy na léegi tey. Hors-jeu la, ñu ngi ci 45 minutes bi. Man nag tey moom gis naa fi balankaar bi daal te daaw ma ko fi gis, waaye gisuma fi tableau bi. Voilà, gardien bu ASC Jamono bi jox nañ ko carton jaune parce que dafa teg bal bi, dafa teg bal bi di raytan, arbitre central bi jox ko carton. Voilà, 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 jox nañu ko carton. Donc tableau de changement bi gisuma ko tey, tableau de changement bi gisuma ko tey. Ay gone gi waay sama. Voilà, deux défenseurs fa ak benn attaque. Voilà, ayca, neexu ba neex, mais gone dañoo mën football. Neexu ba neex waaye dañoo mën, neexut ba neex waaye dañoo mën. Laa ilaaha illallaah, yokkal na ko ko. Numéro 6 ba ma ngay ñëw, ma ngay ñëw bu jëlee tuuti. Voilà. Attention, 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 oh, ba léegi jeexagul, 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 jeexagul. Fraj, raj, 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 contre. Oh, c'est extraordinaire. Stade baa ngi xar, Jamono ngi yëngal jamono. Stade bi, Jamono ngi yëngal jamono. Stade baa ngi yëngatu. Xooli supporter yaa ngi neex. Arbitre bi nee na ko jógal, poom góor la, foo mu metti. Nee na ko poom góor la, foo mu metti. Numéro 4 ba, nouvel entrant bi, jox na ko numéro 9 bi. Gaañaa ngi yëngal. Ayca, numéro 10 bi jox na ko 4 bi. 4 baa ngi ci milieu terrain bi di ko séddale, jox na ko 14 bi, da koy dindi, da koy dindi, da koy dindi, jox na ko numéro 5 ba, numéro 5 ba. Foo ko looy loo, ça passe à côté. Khadija, match bi saf na neex.
Waaw, neex na moom, match bi moom neex na. Instant bi mooy loolu, man dama mujjee sax gedd reportage bi, commentaire yi, fu seenee jàkkaarloog gars yi mën a suivre bu baax match bi. Mais mooy loolu, kontaan naa daal, kontaan naa parce que gis naa ni tey samay moroom ñoo fi ne wala samay mag ñoo fi ne di wane seen bopp. Te man bëgguma dara lu yomb. Macha Allah, kontaan naa torop, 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 torop si waa Jamono. Ça se voit que ni y a des forces, te man j'aime la force, j'aime la force de vie, man dama bëgg loolu. Mais macha Allah, en tout cas daal maa ngi encouragé les jeunes de Passy ñu gën a góorgóorlu di def lépp ci fair play, xam ñoom ñooy kan, yokk jom, Xam ne ëllëg tey jii nii ñoom ñooy dooni suñuy avenir réew, ñooy dooni papa, ñooy dooni nijaay, ñooy dooni imam bi, ñoom ñooy dooni ay président de la République. Ñoom ñooy dem tey jii nii ba war a dem jàkkaarloog Ronaldo, équipe ay ñooñu noonu Paris, yaa ma gën a xam genre yooyu noonu. Kon daal yàlla na jàmm yàgg, ndax jàmm si la lépp xaj. Waaw, ba tey yéen a ngi dégg ambiance bi ci ginnaaw, supporters yi ñu ngi wane seen bopp, wane ni carrément ñoom tey li leen fi andi jëlee nañ fi lu leen neex, ndax nee naa leen mag lu ko yëkkati rek c'est parce que daf koo doy. Ba tey gis ngeen ne match bi jeex na, kon ñu def noonu.
Voilà, jongante ba jeex na takk. 4 minutes la ñu si yokku ci temps additionnel ba dal dina jeex. Jamono moom moo dóor 2 bal ci dara, mu nekk jongante bu neex. Lépp nag jeexee na ci fair play. Donc ñaari équipe yi kenn ku si nekk def na kéemtalaay kàttanam, football bi jaar na ci yoon, reporter bi jaar na ci yoon. Ñu jaajëfal suñu caméraman. Voilà, équipe am, voilà. Ah, ça dépend ci climat bi, parce que ginaar dafa yokku, ginaar daa yokku, matt daa yokku, këriñ daa yokku. Analyse ginnaaw bi nga xam ne nga say 3 points, ban jàngat ngay def?
Sant Yàlla rek, di féliciter booy, xam nga lépp ñoom la, ñoo ko def ak waa koñ bi yëpp. Dañuy jàng rek. Bii ma première fois dañu amoon défaite, tey dañoo war a gagné, parce que gagné ñun loolu la ñëw woon, ñu ñëw pour gagné. Di leen sant yéen tamit, parce que li ngeen def rafet na, li day tax gars yi bu ëllëgee ñu ñemee taxaw di wax ak yéen, parce que li ngeen def liggéey bu rafet ngeen rafet. Yàlla baax na.
Boo xamante ni day ànd ak spectacle, ànd ak tamit marqué ay bii.
Waaw.
Joueurs yi nga yi ñu gagné loon. Ndax ñii ñoom ñoo la gañal match bi?
Waaw, booy keroog fu footballoon nañ, waaye amu woon temps pour dugal, parce que football di bokk, waaye liggéeyaat nañ ci diggante bi, yàggul, parce que 2 fan lañ leen liggéeyaat, ñu ñëw def li, parce que li leen liggéeyoon ñoom def nañ ko, li ma liggéeyoon ak ñoom terrain def nañ ko. Parce que nit nag boo àndee ak nit, booy li leen sant rek bu ñu ko defee rek dañuy dugal. Di leen féliciter booy, ñu baax leen nag, amuñ benn problème, ñu jàpp bàyyi. Parce que yaakaar naa am, waaw, damay gagné man trois matchs dama gagné, amul muy tiit. Waaw, parce que maa ñëwaat rek amat guerre moom am problème, waaw.
Ginnaaw bi nga amee défaite bi tey, sa première sortie nag baaxoon na parce que amoon nga 3 points déjà, mais tey moom affaire yi daa xaw a demee côté. Lan nga jàpp ne moom moo la perte loo sa match tey?
Non, match bi, match moom moog lii ñoo ànd. Match il faut am gagné, il faut nga ñàkk, il faut nga niil. Loolu yëpp da nga ko si sóoraale. Loo am dañ koy jël positivement, xam ne lii lu waroon a am la, am na. Ñu rectifier lu am. Loolu lu ñu liggéey Yàlla suñ biir. Loolu football, il faut psychologiquement ñun ñëpp, muy ñun ñu football ak entraîneur ak ñëpp a si yem. Bu ñuy ñëw dañuy soora, dañuy bëgg def, dañuy bëgg victoire. Waaye bu Yàlla defee defet nag, dañ koy jël positivement, xam ne équipe bi mooy moom it loolu la bëggoon. Yàlla faral na ko tey. Ñun loolu laa si gis. Ndax sama joueur yi def nañ lu leen war. Ñoom it am nañ bëgg-bëgg, am nañ détermination, def nañ seen devoir. Waaye Yàlla dogal na tey jamono la àndal. Sama première sortie lu waral ma gagné, xañ na Yàlla àndaloon na ma, nekkul man ñi man ñu man ñi man jokkoo mënut jamono mënuma, Yàlla ànd ak moom tey. Comme que demee na noonu, loolu daal laa amoon lu ma si sànni, waaw.
Sa troisième sortie kan nga war a am?
Troisième sortie war naa am jubóo, waaw. Match la, waaye dara match la ni ñëpp moog match yëpp dañuy gagné bu neexee Yàlla, incha Allah rabi. Yàlla nañu Yàlla may ndam, incha Allah. Ok, merci.